إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Wala bocceef na leen li tum taxaa ngir bu dee fi dàggi leen. Baraana teen bu mel noonu waratuxoo root naa ko, loolu mooy jawaabi rubba ji. Nee na baraana teen boo xam ne daal day wéet lool, ndox mu bari lay doon, waaye day mel ne picc yi day màbb, mbalka yi màbb, picc ya fay naan si day bare bari ba nga xam ne boo gisee seeni dongo dongo yi dafay bare bari ba mel ne ay fett yooyu nga xam ne dañ koo génne bëgg koo dàgge, ni dongo yi ñëwee moom leen roleeg fett yooyu. Neen teen mel noonu dem naa fa ba tàyyi wuti fam ndox. Loolu ba tey ci ñeme ñam ñeme coono ak ñeme àll ba tey ci la waxati noonu. Dem naa fa di fa naani waddi bu te till ga yaa am yi ma ngay xaawu xaw la xoo ci la ko wër, xaw la xoo ci am kéewam. Mustakka summi samhi mbir mu muy aji xat bën bënu nopp min tooli tawaa ngir yàggaayu xiif ba. Nee na till gaa ngay jooy foofa, te till googu xiif bu yàgg rek moo ko jàpp ba noppi dafa mel dafa sakk sax léegi, ba nopp bi dafa xat ngir ko defee ma ngay jooy rek nag ngir xiif bu metti bi. Wa mun tëjin baraana ku ñu jur ummu abi yi comme ndeyi baayam, ummu xoo mooy ndeyam, nga xam ne lam yetta xawoon doye da lut gis ma xaw yaramam wa masu dawaa laaluk làpp ga. Loolu matt rek la ci jublu, ndax neen dafa jublu ab car boo xam ne daa sax ci beneen car, car booba sax ci garab, mu mel ne garab gi mooy ndeyi car bi nga xam ne ca la car bi ci des sax. Kon day wane ne car bi sax ci beneen car, day wane ne kon car ba mu sax mooy baayam, car boobu itam sax ci garab ga mel ne garab gi mooy ndeyam, waaye loolu matt rek la ci jublu. Dafa wax ne bari na matt rek moo xam ne matt mu baax la, amul max gu ko yàq mu matt mi mbaa dara. Afrashtuhu laltaayal naa ko binta ax yi doom bu jigéeni mbokkam, moom itam doju bee la ci jublu, maanaam safara rek. Fan sanat te mu dellu xan wala walis doom yuuraa ju def na taal bi ci moom, wayustawaate defi wàjje it bi ci moom. Day wane ne jaanaa jël matt rek teg ci suufam doju béy mbaa aw sawara woo xam ne moo koy taal, bu ko defee nee na bu ma ko taalee rek muy jëf-jëfi doon sawara wu rëy rëy. Wa marqabin baraana ab fuglugaay itam, fuglugaay day doon béréb bu yëkkatiku boo xam ne boo fa taxawee di mën a séentu noon yi wala rëbb yi nga bëgg wàcc rëbb leen yu mel ne yooyu. Mox law liqin bi ajra tax arjaahu wàllam ya mustashabil maslaki wa di wuñ jafeel ab soobukaay, wala mustasxi bil maslaki wi aji jafe ab soobukaay, wa aril murtaqa wi aji kekke ab yéegukaay, wa shaxsu tamit moom jëmm ja yuraa def na ko gis li naa zirin ñal aji xool fil aali ci biir njunox la, tar mu xoxoo danga ko jaax yeneen ci ay jamono, wax yeneen ci yeneen jamono laa yuraa def ko gis. Jawaabiru ba mooy aw faytu sapp naa fa. War samsu tamit moom jant ba tamujj dana yàbbi riiqaxa aw loram, jant bi amul aw lor waaye tàngaay yu muy yàbbi rek, tàngaay yu muy sànni rek lay nuraleeku lor. Wa dillu te takkandeer ba mu tazan lu ñu dàllal la min taxtil xisaay ca ron dàll wa. Waaw, neen daanaa fekk béréb bu yëkkati ko yëkkati ko bu naqaree naqaree yéeg, ma ne fa capp, te boobu naaju day tàng tàng ba nga xam ne nit ki bu nekkee ci biir naaj wi njanox li leer lay day tax léeg-léeg boo ko xoolee gis ko, léeg-léeg boo ko xool doo ko gis, ndax naaju leer leer rek. Nee na daanaa di sapp ci béréb bu mel noonu, li jant bi tàng tàng ak li bëccëg jot nga xam ne boo taxawee te sakk ndeer day tolloo sa bopp, boo taxawee doo am takk ndeer, day mel ne sa takk ndeer dafa ñëw ba ci say dàll. Du tee rek ma ñemeñ béréb bu tàng boobu sappoo. Wa taarixin baraana aji rañaan it yu ni suufoo ko dana ko wettali addi ibu tilliga isa tadawara ndéem xawu na addi ibu tilliga xishaan ci ngoon wan dawaate mu xawu. Baraana kuy dox guddi koo xam ne amul kenn ku wet lu muy xanaa tili mi dégg ñu sab rek, ku mel noonu awaa tàpp na ilaa naar ya jëm ci sama safara, wax te moom safara wi ma lafun ab tàppukaay la, yaddu xoma boobu dana woo alxufaata way xaaraan ya taw uxaa leeram nga ilal xiraa jëmaleen ci berndeel. Nee na bari na dox guddi guddi boo xam ne day jaaxle jaaxle till rek koy wettali ak kàddu till, sama sawar rek lay seen ma taal ko, ko defee Sawara wi nag moom dama koy taal ndax ku bëgg la xet li rek, ku la ganale rek booy ñëw daldi ñëw mu ganale la. Lillahi kawteefu Yàlla maa tayfu xayaalin jeeñeeruk jeeñeer maa mi ndol rek la saa irin guy aji siyaare tasufuhoo tasufuhoo kook dana ko togg lil xal bi jëme ci xol bi ahlaamu ru'a ahlaamu ru'a gént gént ya. Dafa wax ne ci Yàlla rek man maa ngi tëdd nelaw rek di jeeñeer sama soppe mu ñëw di ma siyaare si, bàyyi ko nag foofu ñëw di ma fekk si fi ma nekk ci Faris. Yejoo bu dana dog aji waasal falaa digg àll yi muxtaqiran mbir mu muy aji xeeb xawla du jël layli tiitum lëndami guddi idal laylu ndem guddi ga imbara gaara na. Nee ci gént gi maa ngi koy gis mu jaar ci digg àll yi li guddi gi doy doy waar yépp rek moom faaliwu ko, mi ngi ñëw rek. Saa ilhu laaj ko in ab sax ndem mën naa biral xan am baahi walis ay xibaaram an naa tasaddaa naka la maf ngoo allayla guddi gi am an tëddaa wala naka la gindikoo. Waaw, nee na laajal ma ko rek, man daal xawma guddi googu num ci jaare ak num gindikoo sax ba xam fi ma nekk, loolu daal laajal ma ko ba xam. Aw kaana wala nekkoon na yadri di xam xabla xaa ci njëkk siyaare googu maa farisun lan mooy faris wa ma mawaamiha ak lan moo di ay màndingam alxifaaru ya di ay tuunga mooy ya di way wéet wal qura ak i dëkk wal qura ak dëkk ya. Nee na laajal ma soppe boobu sax daal ndax xamoon na fan mooy faris gi may seetsee ak àll yi nga xam ne moom nga war a aw bala ngaa ñëw ci moom. Mu daal di bàyyeeti loolu. Wasaa'ili sama aji laaj bi musxi ji ci sama aji génne xan watanin walis ab dal xan watanin walis ab dal walis am réew maa taaxa moo xam ne xatut bii ci man janaabuhu wàllam nga wala nabaa te yëkkatikuut. Bi ne béréb sàngam nabaa yëkkatiku na mooy mënatoo faa nekk ngir yu la fa tee mën a nekk. Nee na ki may laaj nag ba xam du tax nga jekki-jekki bàyyi Xiraaq dem yaatu ci yow lool nga mën faa nekk lool nga jekki-jekki nag bàyyi ko fa bàyyi fa waa Xiraaq. Ki ma koy laaj xultu nee naa ko alqadaaw àtte bi Yàlla maalikun aji moom la amral fata mbirum cam si min haysu laa yadri ci foo xam du ko xam wa min haysu dara ak ci foo xam ne xam na. Nee na ma ne ko mënuma wax lu may daal Yàllaa ko dogal rek, Yàlla moom la muy dogal ci jaam moom rek wéy ci jaam ba mu yëg ko ak mu ñàkk ko yëg loolu rek ci wéy. Laa tas alan nii bul ma laaj was al laajal al miqdaara dogal ba xal yaa si mu ndax dana musale minhu ci moom wasarun ab wéerukaay wa musdara akub laqatukaay. Ne bul ma laaj, laajal dogal bi ndax dogal bi kenn mën na ci wéeru fenn ba mucc ci wala nga laqat fenn ba mucc ci. Laa budda mënta ñàkk añ yalxaa bu taseeg imroon as cam maa la nga xam ne xattaxoo rëdd na ko dul xaras ci borom xaras mi maa ci la nga xam ne xuwa moom laaqin aji tase la ak moom wa waxaate mu bind ko. Nee na kenn ku nekk la Yàlla bindal faaw rek nga taseeg moom mënoo ci dara. Laa xar wa du kiimaan an lajje ci mu nuuru zamaanun jamono jaayirun ji aji jeng fa taraxa te mu ngeek alxadma yax ba almu mixa bay aji bari yuq wantaqaate mu moocu ko. Nee na àdduna day soppiku, mën naa fekk ab yax bu bari ceeñ maanaam yax bu duufa duuf mu ngeek koo ngeek ba dara di su ci te musul wecc, mel ne fekk ku aman lool lool mu daldi dindi am am ba mu nekk ku ñàkk ñàkk yoratul dara. Faqad tara amaana nga gisit alxaaxila aji wow ja muy aji bekkoor ja muxdarra muy aji tooy muy aji naat. Waxat talxaa amaana nga ba amaana nga taseeg axal iqtaari borom ñàkk ga yow man ci bis xat na maa muy woomal. Waaw, nee na jamono moom lu ne danga ko ci gis, ngaa gis fu bekkoor a bekkoor ëllëg nga romb ko mu naat lool, wala nga fekk fu naat lool na fu naat lool ëllëg nga romb ko mu bekkoor lool, wala nga gis koo xam dafa ñàkk nga taseeg moom ëllëg mu woomal, wala nga gis ko woomal ëllëg nga taseeg moom mu daal ñàkk rek. Yaa haulaya yéen ñii dafa tasxiir haulaay ay jigéen nag lay woo ndax lim ci teg xal na chatun na ndax sàkku ngeen la naa ñeel nu naaqibatal borqoxi aji muuroo ak musóor xan xay nay talan walis ñaari bëti wot beer. Wot beer mooy doomi kéwél wala doomi ndaw njaay àll. Dane sama xarit yu jigéen yi xanaa du ngeen ma wutal jongama joo xam ne day rafet lool ndax lu bon bon sama dund gi may jàmbat mu xaw ma koo soppil bokk. Dafa wax loolu ba ak wëlbatiku yettaat boppam ne ma an safat manduwut ummu sabi yey ni jongama ja allati ja nga xam ne asbat jengal na axal xel mi borom xel ma wala ma yustabaate na mutoon a jeng. Nee na jongama ji fexe ba fekk góor goo xam ne Weesu nag ndawam te mi ngi ànd ak sagoom bëgg a bàyyi ndaw mu fexe ba wëlbati ko daal, nee na jongama ji def loolu daal def na lu yellut. Istax yi rusal biidan bi jaaw bay na afwaadika ba mu nekk na diggante sa kaangi bopp yi, ay yaqtaadaka mu lay womat albiidu jigéen ñu weex ñi, iqtiyaadal muhtada kem womatu kuñ jàppe ci xare ba. Dafa mel ne ku wëlbatiku di yedd boppam ak képp ku demee ne moom nga xam dem nga bay mag ba noppi wëlbatiku di tudd jongama ak di xalaat jongam ju la wettali. Mu ne rusal bi jaaw boo xam ne mi ngi nekk ci sa bopp ba noppi ngay bàyyi ay jigéen ñu rafet di la womat fu leen neex jëmee, mel ni ñu womate kuñ jàppe ci xare ba. Xëy xëta sore na maa lu màgg màgg, ash naa ñaawal na, day nekk siin bu tooy ak nuun. Ash naa ñaawal na xëta lile zallatan ci rëcc rëcc. Ataraban ndax da ngay sigire ak sigire, da ngay natale atatrabu taraban mooy maxnaami ba àndal machi bi ci gannaaw bi jaaw ba wal jalaa ak leel ga. Nee na ah déedéet, lii kay moom ak doye di gu mat a mat la, dema dem ba bi jaaw sa bopp bi leel ngay nuru kilifa war a weesu yëfi ndaw wëlbatikuwaat di sigiree ka maaree ka jëf yëfi ndaw, déedéet. Yaaru ba léegi baraana guddi jamaxat boole na xuturay yaari wàllam ye lii ñeel ma bintu samaaniina sàngara. Dafa war a firi doomi 80, waaye dafa mel ne li ku naan sàngara dañ koy caw 80 yar, moo tax koy caw 80 yar. Xaroosan mbir mu muy ëpp seet tuju tujutalaa bu def na ko muri. Daañu ko tuumaal nag ci jëfandikoo lu aay loolu le te fekk na ab jullit la. Wax ji wax nag moom am na ñu ne ko wax rek ngir woy rek ak wax lu neex, waaye du tekkiwul ne daana ko def, waaye daal ne daanañ ko ko tuumaal. Daa wax ne baraana guddi goo xam ne guddi gi yëpp damay yore sàngara soo xam ne dañ koy def ci ab defukaay muur ko, buñ ko nee mureet mel ni noonu ñu muree ab séet rek, noonu ñu muree ab séet boo xam ne dañ ko muuroon rek, day mel ne buñ ko dee muri noonu la ñuy muree. Nga xam ne lam yamlik moomut almaaw ndox ma xale xaa ci mbiram, lam yamlik moomut almaaw ndox ma xale xaa ci sàngara si amraha mbiram, wala mu danni saate tilimalu ko ak diraamu tàkk-tàkk la wala sawara wa al muhtada wa di wuñ taal. Nee na dara lu koy saltel amu ci, maanaam jaruñu ci men ndox moo xam ne moo koy taxa yaraax wala moo koy taxa ñàkk solo wala yooyu, te amul matt mu ñuy taal wala yooyu mu koy saltel ba dara daal, moom daal amul lu koy tee ñoŋ. Xii moom addaaw mooy jàngoro ja xii nañ ci ay jamono, wa ahyaanan ay jamono yustafa def na saafara woo bihaa ci moom min daa ihaa ci jàngoroom ja isa yahiiju dem dafa jeqiku. Nee na léeg-léeg boo ko naanee da ngay mel ne dafa laa jox jàngoro, waaye da ngay àgg ci nag boo ko naanut da ngay far wéradi, xam ne kon moo lay faj. Sàngara noonu lay mel, day mel ne boo koy naan ci njëlbeen da lay joxe wéradi ak yooyu, waaye day mujj bu fekkee dafa sixiñ ci ki koy naan day mujj mel ne mooy garabam, bu ko jëfandikoowul rek daldi wéradi. Loolu nag mel ne bari na sax ci yeneen itam yi nga xam ne duñu sàngara. Xad saanaxaa ñoŋal na ko alxamaaru jaaykatu sàngara bi la maxtaaraxaa ba mu ko tànnee xalaa siwaahu ci kaw lépp lu dul moom, waxtabaate mu denc ko dinnan ngir nay dannan ngir nay bihaa ci moom. Nee na ki koy jaay da koo fonk fonk ba lépp lim yor rek moom la ci gën a fonk, mu daal koy denc nag denc boo xam ne bu yéeme la. Fax ya moom sàngara si tura def na ko gis min tooli hahdin ngir yàggu gëj, in badat ndem feeñ na fii ka asihaa ci kaasam ba li ah yu nit naa si ñeel bëti nit ñi kalaa niki du dara, kalaa cheye la bëgg a wax. Nee na sàngara si dafa teey te yàgg yàgg ba nga xam ne boo ko sottee ci kaas bi di xool kaas bi da ngay defee ne kaasu kese la, dara nekku ci am ndox. Loolu nag mën naa nekk ndox mu set wecc moom, mën naa boo ko defee kaas bu set wecc boo dee xool daan ko day mel ne dara nekku ci lu may kaasu kese. Sàngara si lay wax naa yàggaay bi dafa tax nag mu teeye tey ba boo ko defee ci kaas bi day mel ne defoo dara ci kaas bi. Ka an na xarna shamsi daanaka catul jant bi fii duróorihaa ci penkteem la, iqtadaa roye na bi fi alihaa ci jëfi sàngara si fi sax ni ca palaat ba wala ci ndab la wala kaasi ak kaas ba. Waaw, nee na boo dee xool jant bi bu dee door a tàmbalee fenk ni muy rafete, dafa mel ni rafetaay boobu da ko royee ci sàngara si. Sàngara si bu ñu ko sottee ci kaas bi wala ci palaat bi ni muy rafete, dafa mel ni moom la jant bi roy ci penkteem loolu le ni muy mel. Mu ne nag baraana sàngara su mel noonu naa saatuhaa joxlante naa kook arwax aji tiitle ab taar. Aji tiitle ab taar mooy ko rafet lool, boo ko ne jàkk da ngay tiit. Nga xam ne laa tastoo du song xalaa nadimihi ci aji naanaaleem ja, aji naanaaleem mooy aji toogaaleem moom di naan, sirratuhoo ñaw koom la idan tasha ndem mandi na. Nee na sàngara su mel ni si mu tagg daana toog ba tàyyi di ko jokkalanteeg xaritam boo xam ne ku yiwee lay doon, nga xam lu mandi mandi du ko tax jekk di songe wala muy def yëf yi ku ñàkk sago, déedéet, lu mandi mandi du tee mu ànd ak ku yaru, te mu ànd ak tey. Ka ànd nawra raw di daanaka tóortóori dër ba nadmu lafzihi mooy nosug baatam ba murtajilan mbir mu muy aji jori jori Baat wolof la, mooy jekki-jekki di wax te waajaloo li nga bëgg a wax, ñuy wax oral. Moo tax mu naa almurtajil mooy allasi yati bi ma yaxturu ala baalihi alal badihati bi xayri isti'daadin, yoo xam ne waaju ko. Aw munshidan wala muy aji sadd way, aw inshada wala ndeem jooru na. Toogaale katam boobu muy wax naa moo lay toogal naan lay tagg naa, baatam day neex a neex ba nga xam ne moo xam daa jekki-jekki di wax, moo xam day sadd way, moo xam day yëkkati ca kaw di waxi way, moom daal baat bi day neex ba mel ne tóortóori sardin, ni tóortóori sardin rafet rek, baat yi nga xam ne moom lay wax noonu lay rafet, noonu lay neexee. Min kulli maa ci lépp loo xam ne rek naa la mas na koo am alfata waaju baax ci àdduna, xat niltuxoo am naa ko, wal mar ut te cam sa yëpp xaa dana des bax dawoo ci gannaawam xusnu sana rafetu tagg. Fekke da ngaa jiital tombañ, am nañu def nag xusnu nasa rafetu xibaar, maanaam jiital noonu gi, waaye xusnu sana daal mel na ni bari na ci téere yi. Nee na lépp waaju baax ji am ci àdduna rek am naa ko ci, li ci des nag mooy bu ma fi bàyyi ko ñu waxal ma lu baax, te loolu itam yaakaar naa ko ne des ma ko waxal. Fa in amut ndem danaa dee, faxat tanaaxat kon daytal na laddati sama bànneex, wa kullu shay'in te mépp mbir bala xam moom jot na alxadd dayo ba intaha mu yem. Nee na su ma faatoo léegi-léegi nga xam ne kon waruma metti lu ndax bànneexu naa ci àdduna ba tàyyi, te mbir mu nekk day am yemukaay woo xam ne bu ci àggee rek yem fa. Wa in ahish ndem dama dund it saaxabtuma àndaaleeg dëxër yi sama jamono xaaliman mbir may aji xam bi maa ci la nga xam ne intawaa taxañu na min sarfi yi ci soppikoom, wa maag la nga xam ne intasha tasaaroo na. Su ma fi Yàlla bàyyee may dund itam nee na ma nekk ci àdduna joo xam ne xam naa ko lool, xam naa ko ci wet wet goo ko mën di seet rek fekk na ma xam ko bu baax a baax. Àdduna su ma jàng ba mokkal ko lool daal, su ma dundee it nekk ci àdduna ju ma mokkal lool rek. Xaasa sell na wala jombante na an at baax may topp ruwaadal xanaa way sàkku ñu aw ñaawteef li maa ngir li nga xam ne as araxoo desal na ko fii ci man alxijaa xel ma wal xilmu ak xel ma ba tey wala lewet ga. Waaw, nee na man xel ma Yàlla may ak sago si ma àndal tax na moom jombante naag may fekk ñi def aw ñaawteef may ànd ak ñoom. Ruwaadal xanaa way sàkku ña aw ñaawteef wala way wëri ña aw ñaawteef. Aw an ura wala bu dee fi ma gis muxtadihan may aji toroxlu li nakk bat ngir aw tiis, aw farihan wala may aji bég wa musdahan tey ku ñu yóbbaale liptihaajin ngir mbégte. Nee na itam xel ma Yàlla may ak sago ci tax na àdduna du tiis a tiis ba tax maa saalit, waaye du neex a neex ba tax maa fooy, ndax damaa xam àdduna ne yaar yooyu rek lay dikkee, tey mu neex tey mu naqari, moo tax aw tiisam du ma tax a saalit, mbégteem du ma tax a puukareewu. Foofu la maqsuuratu bni Duraydin yam. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Qasidatun littaalibi Abdirahman Abdul Quddus. Bi munasabati nihaayati duruusihi allati kaana yatalaqaaha mundu 4 a'waam fi madrasati ustaadihi annaasih salaam Cheikh Habibillahi Mbakke fi Tuuba. Maanaam xasida googu Abdurahman Abdul Quddus moo ko defan ca fam àggalee fam doon jànge ca kër sëñ Abib Mbakke ca Tuuba. Xasida googu nag xaw naa gudd, war naa mat defe naa 60 way nur na ko bokk. Ñu tàmbalee ci xaalat wax na sohaadu sohaat taloo mu ni mbir moom dana ma yedd fii xurbati ci sama ndoxandeemu gi, waddu moo xuxaate ay rongoñam mislu saxaabi kem aw niir la al musbili wi aji sëmbërtal, maanaam niir wuy taw rek wi sotti. Suxaat du jenn jigéen ju ràññi ko, du ko waxee noonu rek. Sama soppi bi suxaat mi ngi may yedd ci sama ndoxandeemu gu yàgg gi. Bi may wax lii nag di ma yedd boobu ay rongoñam mi ngi tuuru mel ne ab taw. Mu ne ma taala yàgg na ixtiraabu ko sag ndoxandeemu fil bilaadi ci réew yi, wa rubbama qad lajja te baraana mu nuuru sax bu ko sa àndandoo yi fii malaami ko ci sa yedd. Farxal léegi nag laxasal ñibbi, léegi nag ñibbil. Nee na mu ne ma daal yàgg nga lool àll, ñi nga àndal sax doyal nañ ba ñu ngi lay yedd ci ñibbil ñibbil, kon nag léegi Ñibbil nag. Xataa ka annaka ba daanaka yow lam yakun nekkutoon la ka di la ñeel mawlidun ab judduwaay. Dangaa mel ne ku amul dëkk boo cosaanoo ganee fa àdduna. Fashtut na nga takk rixaalaka say raxla war xalante nga laxas laa takk sal bul tàyyel. Mooy takkal bagage yi dal di jóg dem jot na. Innal xariba naka aji tumuranke, maanaam naka ab doxandeem daal. Aleykum salaam. Fala yasaalu du dañ muhaani yan di aji jànkonte li xawaadisil azmaani ñeel xew-xewi jamono wal xasafi ak ñagasub dund aljël ji buy aji feeñ. Nee na ab doxandeem moom foo ko fekk tiis tiisu jamono ak dund bu naqari di ko gaar rek te du ca mën dara. Wala dar rubooxi fa kër ya yatiibu lay teeye xay suka sab dund zaixan mbir muy aji neex. Wa biha te nekk na ci kër ya xuloo suka sa mucc min adan ci lor mustaw balin judu ñu bonlu. Ne boo demee ba fëkk sa kër foofu ngay amee dund bu neex, foofu ngay mucc ci lor yi nga xam ne ak ndoxandeem dana ko di waral. Wa biha te ci kër yooyee takkoonu ngay nekke bi xidni aba in ci wàllu ay baay xalaw yoo xam ne kawe nañu fawqal xulaa ca kaw kawe ya wa tafarraxoo te ñu bàngaasoo min am salin ci aji gën. Ne boo demee ba ñibbi daal da nga gis sa baay yooyee nga xam ne ña nga ca kaw li kaw te bàyyi ko ci ku baax a baax, soqi ko ci ku baax a baax. Xannat xëy na mooy namm na rikaabu ko say gëléem li rujooxi jëm ci dellu. Ne gëléem yi nga waran sax, gëléem amul dëgg-dëgg da ko waxee noonu rek, gëléem yi nga waran sax ñoom namm nañoo dellu fi mu toll. Wa taalama tadd ma yàggaana bu nàccee almanaasi mu ndefañ ya lil wajaa ngir tëjj ga maa tëtal yi duñu gàttañ lu. Gëléem yi nga doon war di dem rek dañoo dem a dem ba seen tànk yi léegi day nàcc, seen tànk yi day metti ndax dawuñu def ndànk, ndax defoo leen ndànk da ngay dem rek.
Maa tëtali boobu dañ ko mujj soppi ci yax yi, maanaam ñu ko mujj soppi ci mbind mi def ko lam tëtali, ndax lam dañ ko gën a miin ci dàq bu mel noonu ak jar.
Turaa def na leen gis min ajli idlaaju ngir ak yokk, yokk mooy rañaan, wa tax jiirin ak njolloorlu. Nee na ngir saxoo rañaan ak dox digg bëccëg tax na def na leen gis ñoom gëléem yi mislal xis yi ñuy kem ay xala awil xidaax yi wala ay banti fet ak zubbali yu di way lax. Nee na dox bu bari bi guddeeg bëccëg daa tax boo leen gisee dañuy mel ne ay xala ci seen gannaaw yu dox yi wala ay fet ci yu jeex gu ñu jeex ak wooguñu wa oo yaram. Awlaaduha seeni doom mam boo fatul luñ wàcc la xindal falaa fa àll ba. Maanaam tukki bu metti bi daa mujj gëléem yi dañuy jur di xalab seen doom te waraguñoo juddu, moo tax metti bi tax ñu dem ba juddu te doom ji matut. Wa maxatte far maxaasinaha seeni rafet rafet siqaalul arxuli way diisi raxla yi. Maanaam sëf yi diis yi nga leen di sëf tax na daa mujj boo leen gisee doo xamante ne mas nañoo rafet, gëléem yu baax la ñoon waaye boo leen gisee léegi doo leen xamante. Lépp mi ngi ci yedd bi soxaat mooy wax ba tey, mooy fa ilaama ba kañ tasbiru ngay muñ xam maxaahida walis ay dal, maanaam ay kër shaadaha yoo xam ne yëkkati woon na leen jaddun maam karimun ji aji tedd, maajidun ji aji tedd, sanadun kuy aw wéerukaay, xaliyun kuy aji kawe. Waaye xal yi rek ngay jàng ci way. Mu ne waaw xawma noo mën a muñe kër gu cosaan goo xam ne maam ju baax ju amul moroom moo ko sancoon, sa mbokk yépp nekk fa daal noo ko mën a muñe xawma ko. Aminat tafattuni ndax bokk na ci xellu tarku daarin bàyyi kër zaanaha goo xam ne rafetal na ko xis bu naataange, walay sa xuraabuha te dit baaxaañam ba bi mu xawwalin muy lu ñu walbati. Ah nee na kër goo xam ne sa kër fees ak naataange te naataange lu jógu fa, bu ñu ne baaxaañam naawut mooy teraanga jaag naataange jógu fa, ndax baaxaañ day def fu am teraanga nekk xéewal mu di fa nekk, bu fa nekkatul mu dem. Nee na kër gu mel noonu daal noo koy bàyyee xawma xel laam déet. Bal daaka loolu rësu safaaxatin mooy bopp desee di, mooy njëlbeenu desee di, mooy njëlbeenu gàtt xel. Inal fata naka as cam yes boo day jeng illaa watanin jëm ci ab dëkk muta asilin bu aji cosaanu la ñeel ko. Nee na loolu moom gàtt xel fa la tàmbalee fa la yem, ndax nit moom daa war a fonk rek sax cosaanam, rawante ne bu melee nii nga wax. Dafa mel ni fii la ko ki mu waxal tontoo nag Suxaata wax loolu, mu ne ko xayyaaki yal na la dundal rabbi sama borom yaa Suxaatu yow Suxaat. Fataala ma awlayti nii yàggaana nga jox ma, yàggaana nga méngale ma nusxan ak laabire yu farriju Boog dana wuññi maw jël yi sama njàqare. Yal na Yàlla yàggal la fi, yàgg nga ma labiré labiré gu ma faj njàqare. Fala taalama naajay tinii yàggaana nga déyanteeg man, fa shafay tinii te nga saafara ma, te nga saafara ma. Wala rubbama ashko baraana ma jàmbat aljawaa njàqare, fa axanti te nga dimbale lii ñeel ma. Ne ko dee nga ak man ba tàyyi wax ma lu ma faj, am naa njàqare ba tàyyi nga dimbale ma. Mu ne daanaa jàmbat njàqare ba tàyyi nga dimbale ma ca. Mahma asharti saa yoo junjee atantuma topp. Mahma ta'muri saa yoo digalee, mahma ta'muri saa yoo digalee amaltu ma jëfloo juhdi sama kàttan kay usaadi fa ngir ma fiiroonteeg ma lii sama mébét. Ne ko yow daal jigadi woo ma, boo ma junjee loo ma waxati dinaa ko def. Saa yoo ma digalee ma jéem la ma mën ci ndigal la, ndax ma neen daal say wax jigadiwu ma. Daal di ko ne falaqad shahastu daas naa al yawma tey jii xadda xazimati ñawkal sama dogu. Fekkoon ne dogu am na ñaw ka nga xam ne kon tey daas naa ko ba mu ñaw. Wa shadatu te ma takk raxilati sama raxla gi, mooy sama teg sama naago gi. Wa shadatu te ma takk raxilati sama naago gi, waaw kay raxilatu naaga la, raxlu mooy raxla. Li awwali mansilin jëm ci aji njëkki kër. Waaw, wa shadatu takk naa raxilati sama naago gi li awwali mansilin jëm ci aji njëkki kër. Leen tey daal takk naa gëléem gi fas yéene dellu ca kër gaa cosaanoo woon. Mel na koy wax ak gëléem gi na la war nag, naa ko yaa naaqu yow naago gi, yow naago gi siir yi doxal, adli ji yuqal mooy rañaanal, wata aw wab yi te nga tépéeral. Ba li fi nekk as idi booleel dox guddeeg bëccëg, laa tashrabi bul naan, laa takuli bul lekk, xataa naxil la ba bani wàcc bi daari mu'ti qaanihin ci dëru ci kërug aji jox aji laaj. Xoo koo xam ne moom xaatimun kem xaatim la fil joodi ci ak tab, mislu sama olin kem sama àll ci matal wala re. Dane warukaay bi daal booleel dox guddeeg bëccëg, bul am yitte ci sox ci lekk mbaa naan mbaa dara ba kera ngay wàcc sa dëkk boobee nga xam ne daarul mu'ti lañ koy wax, te ka fa nekkan di fajkatub soxla. Ñu koy misaale xaatim ci tab, di ko misaale samaw al ci matal wala re. Xaatim bu dee ci téere yi adab yi siiw na ci ak tab, samaw al tam gis nga min nga ko ci maqaama yooyu xisaam baag na matal wala re bañ rey doomam ja. Moo tax xoo moom jaddiya mooy sama maam almahmudu kadi kuñ sant, misbaaxu dujaa kay lampub lëndëm nga, wa zimaamu ahlil ardi tey nasub ñooñ suuf, xaysul mumhili tey tawub aji dugg bekkoor. Nee na sama maam ju baax la woon, moo ko sancan te di doon koy wamat waa àdduna bi, te ku toll ci bekkoor mel népp taw ci yow dal lay xettali. Fa hunaaka nekk na foofee xayru maishatin ngën ji ab dund mardiyatin bu di buñ gërëm. Wa hunaaka nekk na foofee maa loo xam ne yejuloo dana wuññi aljawaa njàqare la id yan jël yi ba dana feeñ. Ne foofee fa daaru mu ot yi dund bu neexa nga fa, lépp luy tàggale nit ak njàqare rek tiisa nga fa. Wa hunaaka te ca foofee yooja du la def fekk kulluma lépp loo xam ne tal tazzuhoo dana ko bànneexoo xay nun bët, wa mushtahayaatu kulli mu amilin ak yu ñu foytu yi jëpp aji mébét. Nee na foofee daal lu waaye lu rafet ci bët ñu koy neexlu ci bakkan ma nga fa. Man am na ku jublu tilkat daara googale kër xaw fa mu lim matin ngir ragal ab xew-xew, laaxaa kon mu taseeg asalaamata mucc bil xataay ànd ak may ga al aji sali ka gën a dijj. Nee na ku fa dem ngir am loo ragal mbaa am loo yaakaar daal di mucc te am la nga doon but. Xadbun aji neex la mashaaribuha ay naanukaayam, aridun aji naat la turbuha suufam, anixun aji yéemu la manaziruha ay xoolukaayam, karaw di niki ab dër muxdilin buy aji naat wala muxdalin bu di buñ tooyal, waaye nag mën ngaa jàng muxdil ismu faa'il bi. Dafa wax ne da ko misaale ci amum ndox te naat te neex a xool mel ne ab jardin. Mahma ra'ayta saa yoo gisee jamaalaha taaram ba wa bahaaha ak taaram ba te dëhësh kon nga gëlëm.
Li raw xatihaa ngir tiitleeg taaram waraw naqihaa akub taaram alxali bi aji kawe. Ne boo ne ko jàkk rek rafetaay ba da lay yéem. Law tufta doon te waroon nga fii kullil jihaati ci mboolem wàll yi lama tara kon du gis xëy naa ko sa ñaari bët charwaha ndendam. Fasir doxal wata amal te nga seetantal. Ne boo demoon fépp itam doo gis fu na mel, demal te seet. Bal aha kayfa laa naka la loolu di bañ a amee, wala xadd banaaha te tabax na dëkk boobu sayyidu saadaati sangub sang yi Ibrahimu ti ma Ibrahim hadbul man xali mi aji neex ab naanukaay.